Jinaan amagul benn téere boo xamagul ci tasawuf ku andeegul lu toll ni li Sëñ Tuubaa andi ci Masalikul Jinaan ak ni mu jàngalee tasawuf foofu. Tasawuf, xoolal niñ ko daan, Sëñ Tuubaa bi mu jàngalee tasawuf, li Imaamul Qaradawi di wax ne tasawuf yenn borom xam-xam yi dañ na ñaar rek la: ad-diin wal xuluq. Ad-diin ñaari tànk lam, al ibada muamala. Inna Allaha ma allazina taqaw walladina humul muhsinun. Loolu mooy tekki bi rek: ma allazina taqaw bil ibada wallazina humul muhsinun allazina yuhsinuna ila nnaasi. Ibada muamala koy gunge. Tasawuf sunni yi boobu Sëñ Tuubaa yor nag, gis nga ñooñ tasawuf dañoo yu yorlu woon. Da nga daan dund tasawuf, doo liggéey, doo dara. Sëñ Tuubaa dàq loolu. Waxuma la moom ci boppam sañ ci dëkk, waaye digle ñu sañ ci dëkk di yare ñim doon tàggat ci tasawuf. Tund woo dem ñoo dàq, ñoo daan dimbale waa tund woo fa nekkoon, te doxul seen diggante ak wéetal Yàlla ak jaamu ko. Mooy kon la ma waxoon ci bayit yam doon fàttali Maam Cerno na ko bali tasawuf an tasu bi lay kadarin wa tarda bil xaq wal quran wa diin. Fi ne ni ñuy juume ci ñun tasawuf, noonu la ñuy juume ci ñun sunna. Fi ne yenn teengal yi jëru ko, bi lay teengal yu metti yi jëru ko. Mënoo fexe ba ñëpp bokk wata bu ñu duggandoo, mënta ne, mënta ne. Xam nga lan mooy solo si egg rek? Kii Jakarta la yor, kii 4x4 la yor, kii dasiwoo la yor, waaye ñëpp seen yitte mooy dem Yàlla la ñu wuti. Jiitu gi mënta ñàkk, jëkk yàgg geek lépp mënta ñàkk, ndax Yàlla partagé noonu addunaam, séddalee koy mbiram. Waaye ginnaaw nit ki am na jubluwaaye jëm Yàlla, boo ko takk fiir. Saa yu nit ki waxee ashhadu an laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah, sañatoo ne ko bi yéefar nga. Da nga ko war a laaye biire boo jàppee ne lam nekk du noona. Bala ngaa dajji mbir, da ngay xam lim doon. Tubaab yi sax dañoo laajoon Sëñ Tuubaa na ko ci yan principe nga taxawal sa yoon yi, mu tontu leen: ussu tariqati imaanu bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Waaye doo gis ku nërëm nërëm wala ku def nangam rek nga ne nangam du diine. Déedéet, fekk na da nga ko ñàkk dégg. Loolu mooy xew ci biir xam-xam ba léegi. Noonu la maanaam Alquran mel. Ndokk suñ Borom moo nu ko séddaleel. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun min sabiqun bil xayrat. Kon Yàlla moo gën a xam zalimun yi ak muqtasidun yi ak sabiqun yi. Moo te moo maa donn loola wax téere bi, ñenn ñi sama jaam ñi, ñenn ñi nekk ay zalimun, ñenn ñi nekk muqtasidun, ñenn ñi nekk sabiqun bil xayraat. Kon tolloo rang du am mukk, tolloo dimension du am mukk, ndax Yàllaa ko donn loo. Loolu mi ngi misaal ci Alquran. Tey nit dana jàng sóoratul Falaq, nit jàng sóoratul Falaq, sóoratu Naasi, nit xam ci biir Falaq ak Naasi loo xam ne yow yaa ngi wër ci àdduna bi fu ne di kër kër yi te mënuloo koo xam, te fekk ne kii xam na ko, ndax Yàlla doon loo na ko ci mbooti xam-xam ak secret yoo xam ne yow xamuloo ko. Defe naa loolu xewoon na ci sëñ bu soobee seen maam. Boo ko masaa ñaan loolu lu muy bind bismillahi rahmaani rahim, am ku ne ko waa yow xanaa lu la waaye wax yitteeg jafe-jafe bismillahi rahmaani rahim, mu ne ko bindal, mu bind bismillahi rahmaani rahim, sëñ bu soobee bind bismillahi rahmaani rahim, ñu taal ab taal ba mu yàññi, mu ne ko tegal sa bos, teg sama bos, ñu teg bismillahi rahmaani rahim, bopp kee takk ba jeex, bopp sëñ bu soobee takkul. Mu ne ko du ci mbind mi, waaye daa am lu ne ci biir kii bind. Bismillahi rahmaani rahim benn la, waaye Yàlla xamal na kee ci biir bismillahi rahmaani rahim lu mu xamalut kii. Moo tax teg ci diine yi maanaa yi. Te it li gën a yéeme ci Sénégal, bépp aaye bu nu waxub yéefar dañ ko sànni jullit, rawet na murit moom. Fi ne problème bu gën a osé loolu amut. Benn aaya bu wàcc ci waa Sénégal amut. Jullit ñëpp ko moom. Ka wàcc yoonu Yàlla ne ca Pakistan ak ne ca Edmonton ak ki wàcc yoonu Yàlla ne ci Louga ñoo bokk benn charte. La yu'adhibu llaahu al-munaafiqiina wal munaafiqaat, ñëpp ko bokk. Ki jëf te tegu ko ci gëm Yàlla it, ka sarabin biqi'atin yahsabuhu zam'aanu maa'an, ñëpp ko bokk. Seen tuddi defe ne da nga gis njariñ te doo ca jot. Léegi nga canaliser ko ci aw xeet ak askan, loolu du dégg xam-xam, du max naa. Moo tax xam-xam bari ay buntu ak yëf. Moo tax sëriñ bi wax ne moom aw yoonam da koo teg ci xam-xam, xam-xam bu am njariñ, al munaafi. Te mu ne mooy xam-xam bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla, xam-xam bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla. Xam-xam bi ko Yàlla jagleel, li tax mu raw ci ñëpp, dafa wax ne wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun yaa akramu. Yow Yàlla, may nga ma xam-xamu ñu jiitu ak xam-xamu ñu ñëw sama ginnaaw. Waaye boo may may xam-xam kat, li jut bi ilmin wa sa'yin lazama adaba, xam-xam bu ànd ak i teggin, ndax fa kasratul ilm bi gayri adab jaalibatun ila al ada wa taab. Moo tax foofu tarbiya ruux yi am solo.
Bu bari te àndutu ki teggin amul njariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee ay kàng ak i fóore ak boroomi xam-xam la fekk, mu ne ko namm Yàlla ñëwoon dem. Lu mu andi tarbiyatu ruuxiya. Loo bari bari xam-xam te amul tarbiyatu ruuxiya, boo jëfee ñu ne ndo, boo waxee ñu ne ndo. Moo andi tarbiya, tazkiini, tasfiya, tarqiya. Moo tax séddale woon na ko moom sëriñ bi ci ñetti sëriñ yi am: sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya. Wax naa ko barki démb ci kiise, naa leen ustaas sub kese de su jébbalu ci moom. Loolu maanaa lu mat a comprendre mooy lan. Nit mën na laa jàngal code te du ko xam te du ko jëfee. Nit mën ngaa ñëw ba ci ngaay nga ne ko damaa jëm yooru xàndang, mu ne la boo demee nii ba jeexal rang-rang bi jëmal nii baa nga, mu ne la jëlal rana bi, nga ñëw ba fi fekk mu def intersection bii jëm gauche, bii jëm droite, te moom ma nga ca ngaay, fooy aw ba jàll? Boo jëlee gauche fekk muy droite nag, mooy kiy jàngale kese rek. Sayxu tarbiya nag dalay wommat fi ne nit mën na laa jàngal teg si ba noppi, laa taqrabu zina, saa borom ne bu leen jege njaaloo, te biy noppi ci fi muy noppee ci jàngale gi ngay wut koo ko defanteel. Loolu sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya moo ko mën a tàggale ci nit. Moo tax dafa am différence ci séddali ko googu. Moo tax sëriñ bi jàngal nu ne xam-xam bu am njariñ mooy bi doon loo nit ki ak ragal Yàlla, bu koy xam loo ayib bi boppam. Dafa am ku ma sa ñëw ne ko Mbakki, mooy bi mu waxee ci Mbakki Kajoor ne ku jàng képp andi woon seetil keneen. Dafa am ñu ne ko ñun xamuñu egg ci Yàlla lu tum njàng. Dëgg la, ndax moo fi amoon mbirum tërbiye nit, taskiye ko, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Loola ba mu amee dafa jàngi ba ñibbisi, ñibbisi ne Sëñ Tuubaa: man de Mbakke géejal naa, jàng naa ba géejal. Sëñ bi ne ko Ahmadu lim xam la ne taalaa jëfe. Ne sëñ bi daf maa wax loolu rek na ñokket, li ma xamoon lépp jeex, sama mémoire bi effacé wu. Ne man mu ne ko jooy, mu ne jooy naa fa loo xam wax ne kon xam-xam bi gën ci laa teg sama mbir, banaytu taati bi tibaa bi dikri. Lépp loo gis Sëñ Tuubaa di ko digle, xam-xam bu wóor la ko teg. Lan mooy fondement ba? Alquran wa sunnati wal ijmaa. Loolu tax boo demee ci manhaj bi mu doon yaree, gis nga ni mu séddalee woon ñooñ xam-xam ni. Dafa def fee daaray alquran, sëñ Ndam Abdourahman Lo nga fa def daaray xam-xam yi, sëñ Mbakki Buso nga fee, maam Cerno nga fee ca île bu njëkk ba, ba ngay ñëw ci Maxtaar Bintaloo ba muy wàcc si ñiy féete woo xam-xam. Moom ci boppam mooy jàngalekat bi jëkk, ndax île bu njëkk bi yëpp moo leen jàngal. Moo jàngal sëñ Mbakki Buso Masalikul Jinaan, jàngal sëriñ Afiya, jàngal maam Cerno. Li ci moom la def ci ñoom ba noppi nag jox leen ndigalul ñu war jàngale waat. Loolu moo waral ba bi mu demee ci géej gi, xam-xam yooyu dafay sax, ndax té kaamilu Cheikh Modou Moustapha fekk na sëñ Tuubaa ci géej gi, kaamilu sëñ Fallu noppi na sëñ Tuubaa jógeegul ci géej gi. Kon daara yooyu tasuloon, sëñ Mbàkke Buso di jàngale xam-xam, Maam Mor Jaara kazalika moo jàngal sëñ Fallu ilmu tafsir. Nga xam daana wax ni ku dul ko ma fa yabaloon ak ki ma ko jàngal ak ki mu wàccoon ci moom gënoo ma dégg alxuraan. Lu tax mu jël xam-xam boobu nag jiital ko ci? Moo tax mu ne ijtahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraati. Maa ngi leen di digal na ngeen am yitte daw jëm ci sàkku ji xam-xam, waaye xam-xam bu ànd ak jëfe. Xam-xam bu ànd ak jëfe, du xam-xam booy jàng nii rek na cel. Te Sëñ Tuubaa xam-xam asali bi mu ci jaaral nit dafa bari. Tey jii daana tàggat nit ci xam-xam, waaye ci ay tomb di tàggat nit, jàngal nit ku jàngul, mu jàngal la ba ngay pratiquer sa diine, ba boo fekkee ki ji jàng ba jeexal ak moom mii doon door a mësta dal baa, bu ñuy pratiquer diine ñooy bokk. Fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wa nahy. Te loolu nag mooy xereñe gi ne ci Sëñ Tuubaa, mën a defarub ceddo, mën a defar doomi soxna, xereñe googu la. Moo tax boo gisee ku bëgg a defare te ku takk nga sànni, déedéet. Jàmbar dëgg day xuus ca ña gën a tilim, te bu jàllee mën a yóbbaalew nit defar leen. Waaye ku man togg gu noppi rek lekk yomb na. Moo tax mu mën a fekk ku taq Mu defar la. Am na doomi wuur yooyu Sëñ Tuubaa tàggat na leen bañ nekk ay mutasawwifuun, di fanaane naafile ci jàkka yi. Moo tax mu ne bari waa na ku réer nga gindi ko, jàngal ko ba muy jaar ci yoon we mu doon tege. Loolu melokaan moom mu doon jaar la ak xam-xam bi mu amee woon. Bañ na ko ba it barnaamijam la yoroon. Bari na ci ñoo xam ne téere yi leen tëralal ci téere xam-xam, moom ci boppam moo ko bind jox ko ñi leen ko leen jàngal. Defe naa sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi am na nu ko sëñ Tuubaa defoon na ko ci noonu, joxoon ko bi muy koy jàngaloo ñoom sëñ Abdourahman ak sëñ Abdou Khoudous, moo jël téere programme bi nga war a jàng. Defoon na ko sëñ Mbàkke Buso radiyallahu ta'ala anhu, yabal fa sëñ Moodu Mbàkke, ñoom moom waa kër sëñ Moor Pendey ak Cheikh Omar. Defoon loolu la leen dem, mooy joxe programme. Yóbbu noonu nag ci jàngale, mais dafa am programme boo xam da koy santaane ñu di ko jàngale, ndax yittewoo gim yittewoo jëmmi xam-xam. Lu tax mooy dafay dàkk jamono fi mu toll ak ni mu mel. Te xam-xam boobu bépp mi ngi ko génnee ci xam-xam bi ma la wax, te mooy xam-xamum alquranul karim bi nga xam ne suñu borom moo ko donnloo ko lépp, téere yi xamal ko ko. Bokk na ci it xam gi mu xam xam-xam moo tax muy wax ki koy wut ni muy mel. Xam nga sarti sàkku xam-xam kunkaat yi man lu yaatu la, waaye leeral na feneen ne booy sàkku xam-xam faaw nga am ay melo, yor melaw gaynde, yor melaw muus, yor melaw mbaam xuux, yor melaw nangam. Lu waral lool mooy kii bi wut dara, effort bi mu koy jariñ, dawkat bi li muy sàkku ni mu koy toppee, mën a muñ gi, mën a wane ginnaaw gi, njàmbaare gi, ci suruuti kii sàkku xam-xam da cee bokk. Mu tracé la yoon woowu nga mën cee jaar ngir mën nga mën a dégg xam-xam bu baax ak mën koo am na nga ko mën a sàkkoo. Ba noppi dégg nga mu jàngal la xam-xam yi gën, wa afdalul ulumi bil itlaq, ndax xam-xam rek mooy comme nii bi ci jëkk a tawxiid, wéetal Yàlla, ber Yàlla, xam Yàlla, loolu mooy tawxiid. Waxuma tawxiid yi parparloo. Wallahi ku nangu ne nit baax na ba nga jox ko sa bopp, gëm nga Yàlla. Dégg ngeen li ma wax? Ku nangu ne nit baax na, nga nangu ne te Sëñ Abdourahman mii jaamu bi Yàlla la ni man, nit la ni man, damaa gën a jege Yàlla, ma jox ko sa bopp, gëm nga ne Yàlla am na. Seetlu wun sew sew boobu, est-ce que ku nanguwul amul Yàlla gi nooy nangoo ko sàkk ba baaxal ko? Kon yaa ngi tudde nit shirk te xamu moo la gën a jege Yàlla. Nangu moo tax defe naa imaamu Shafii moo waxoon ne ak weddi mooy njëlbéenug shirk, ndax adamu tasdiq la. Tey ki seen sëñ diw si mbaxanaam lu muy màggal, lu tax mu di ko def, am na ko muy xool ci biiram. Yaa ngi xool ci moom sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa boo ko xool ci loo ko ci xoole Yàlla ja, ndax da ngay nangu lu sëñ Tuubaa am Yàlla, ba bu fekkee li sëñ Tuubaa am yëllut Yàlla taxut, fu Yàlla newoon ba sëñ Tuubaa mel nii. Kon am na opposant bu dëgër boo xam ne moom tabbi na ci nguuram gi, lëmbaajee ko nu ko soobee. Te dàq nga inna Allaha ala kulli shay'in qadir, fa'aalu lima yuridu, dàq nga ko. Da ngay nangu ne nu sëñ bi mel Yàlla, ndax kenn mënta def dara te neexul Yàlla. Nga nangu ne kon lu am Yàlla. Kon tawxiid moo ci jiitu. Boo tax sëñ Tuubaa ne li war a jëkk ci murid bi, awalu waajibin alal muridi tahsil zaadahu min tawxiid, mooy am xam-xamu tawxiid, xam ni ngay wéetale Yàlla, xam ni ngay toppe Yàlla, nungu amuk borom bi subhanahu wa taala ak wéetal ko. Te defe naa tawxiid sëñ Tuubaa noonu layil nanu, nahnu lazina la naluusu abada ila bi rabbina huna suma xada. Defe naa boo doon xool ci tawxiid ñaata la ci bind, waxuma Mawaahibul Quddus, waaye ñaata téere la sëñ Tuubaa bind yoo xam ne ay abyaat yoo xam ne lu ci nekk tawxiid lay jàngale. Booy jàng xasida yi sax ñaata nga ciy fekk? Xoola wakkaana xaqan alayna nasrul muminin, yaa ngi jàng wakkaana mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Mallaktu rabbi maliki kulliyati, ko moomale naa Yàlla sama lépp, jox naa ko samay jëf, jox naa ko sama lépp, waaye barra ani ilahi min shirki wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla ma tàggaleeg bokkaale, tàggale ma ak nafiq. Loolu ko suñu borom jagleel ci xam-xam yooyu moo tax mu jàngal la xam-xam li koy gunge, nee na mooy ay teggin moo koy gunge. Defe naa bu fekkoon ne xam-xam bu ënd topp Yàlla am na njariñ, defe naa am na benn arab bu daan wax ne bu fekkoon ne xam-xam dana jariñ lu dul ragal Yàlla, Iblis a fi raw. Bi may jàng 92 boobu maa ngi am ibtidaaiya, masoon na maa mën a jàng nag, manoon a mokkal nusuusul adabi, nusuus ay Xaafis Ibrahima, Iliya Madu, Iliya Abul Madi, Moustapha Lutfi Manfalut, yooyu laa jàppoon, Ahmadu Shawqi, yooyu laa jàppoon na sax ñoo am. Li tax ma ne xam-xam alquran la, Xaafis Ibrahima dafa làkk Rajaatu li nafsi fattahamtu xasaati wa naadaytu qawmi fahtasabtu xayaati ramawni bi uqmin fi shibaabi wa laytani aqimtu wa lam ajza li qawli udaati wa sixtu kitaaballahi lafzan wa gaaya. Pourtant détaché wul yeneen xam-xam yi. Ca biir wax ja day wax ne waaw, man ginnaaw man fexe naa ba yaatal téere bi Yàlla bi di alxuraan, kon nañ lay lottu ci tudd ay tur, wax ay nangam. Parce que ma ànd ak benn waay bu jàngi, ñu nekk ci ab sareet boobu, sareet ci leen yéeg nii, mu toog ba yàgg muy lakk di lakk ba yàgg mu bëgg a wax ñaari baat, bëgg a wax duwaan ba noppi bëgg a wax guy, di lakk arab ba yàgg mu bëgg a wax sol duwaañ yi taxaw ci guy gi, bëgg koo wax. Mënta wax jumri ki, mënta wax jumay si nanga, mu jékki-jékki daal di indi guy, wax ko ci wolof, ñaar yëpp na la. Unsur ila rijali duwaan alladina yaqifuuna taxta shajarati guy. Ah, shay'un ajib ya axi. Léeg-léeg ñu lokk ko di. Léeg-léeg ñu lokk ko de. Maanaam gars yi ay MP lañ rek. Billahi bari na ko lay jaay xam-xam, MP bu nu enregistré la. Bala nga ko mënoon a xam ngeen toog di ko séddale. Nga jekki-jekki naa luy kamacha. Ah, looluy loolu. Dañuy laaj ay teñaag ak dañuy laaj ay, boo ne nit premier sax xamu tur yi. Waaye ci kaw lañ lay naan jaay nangam nii rek di tari yi di woy. Moo tax mu ne man du ma xat ci yaatal téere bi Yàlla bi. Yàlla alquran, kon alquran la sukkandikoo wax loolu. Mu ne waaye nag, alaa li rijalil garbi izzan wa man'atan, fa kam azza aqwamun bi izzi lugaati. Gis naa les pays occidentaux yi tedde nañ ci seeni wax ak a bari ku tedde ci ay xam. Kon dàqal nañu complexe. Parce que tey sëñ Tuubaa mii buñ ko jëloon, demal ci pays yi gën a kawe ci àdduna ci xam-xam, mënuñoo seen sëñ Tuubaa ci xam-xam. Doy na rek marsiya waa Madina ba ñuy wax lu ñu wax, dañ ne xam-xam moo génn àdduna, ragal Yàlla moo génn àdduna, xam Yàlla moo génn àdduna, ni weex bët ni ci ñuul ni mu ràññi ko woon ci tedd nga, noonu la sëñ Tuubaa ràññi ko woon ci deru nit ku ñuul. Ci xam-xam, nattuwaay yi ko doon natt yëpp. Ñi koy kañ ci xam-xam it noonu lañ koy kañe. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, borom xam-xam bu rëy boobu, dane ko: yow Serigne Touba, buñ la doon natt ci xam-xam ak xikma, yaa ko gën a matale. Dane ko gaay yëpp a baax, ñëpp a am daraja, ndax Yàlla moo séddalee noonu. Boo demee ci quartier gi, camp bi, ñi ay gëbi lañ, ñi egg nañ ci lieutenant, mais nommé am ki am colonel fi la, bu fekkee ne ci grade dafay yem, nomination lay nekk moom nga ne mën a nekk général, mais colonel ci la yem. Moo tax mu ne falil kulli minhum rutbatan wa makana taalat walakin.